Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre, maa ngi leen di kontaane, di safoo ñëpp, di ndamoo ñëpp, di tiitaroo ñëpp. Bib Diop 95 ngeen am, loo leen gis rek moom la. Nee na waxam soriwul, micro bi dina ñëw, dégg nga. Aïcha, maa ngi leen di kontaane bu baax, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni ñooñ la caabi féete ginnaaw, suñ borom mi am liberté libéré leen. Mais maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Di ko ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néewu jullit. Contentement lay doon toujours rek di leen présenté ndaanaan yi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb, rawatina champion yi nga xamante ne ay révélation lañ. Tey bu ma toogee fii biir Yëmbal, jël si ki nga xamante ni mooy Bib Diop 95, ngeen xam ne champion laa toogal, parce que 9 combats, 9 victoire, kooku jeexal na ay moroomam. Mais ñu gis avance bu taxawoon fan yi, après ñu xaw a mel ni combat boobu taxawatul. Ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy carrière bi ak fi nga xamante ni fi la toll ak lan la ñuy waajal ci saison bi nga xam ne ci lañ nekk. Aïcha Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa kër Seex na Seex Saad bu uddu Seex na Seex Moot Fadal bani maami, di la nuyu bu baax Feuz, di nuyu Souley suñu xalaat TV, di siyaar ñëpp, di nuyu waa place bi ma fekk, sama mag Ngal Kooki, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal place bi dox, lavage Ngal Kooki bi xam nga. Di nuyu ñu ngi fi fekk usu sama sukampay, di nuyu tamit Gambien mécanicien bu mag bi, di siyaar fii nga ma fekk, di nuyu ñëpp. Waaw, di bëggee waa garage bi tamit, suñu waa garage, di bëggee ñëpp, di leen siyaar. Ku lim nag da ngay jummee, maa ngi leen di siyaar baax baax, di nuyu aada sama waa ji électricien bi, Yàlla yëkkati ko, Yàlla fëgg boppam, xam nga dafa amoon ndogal bu ko daloon fii, di ko wax Yàlla na ko Yàlla defal jàmm quoi. Di nuyu waa koñam bu baax a baax a baax.
Nee naa leen mbër plus mooy mbër nekk mbër ba pare am liggéey. Man su ma gisee mbër bu naan damaa xëyoon wala damay soog a wàcc, damay am kontaan ci yow, parce que ñaari yooyu dafa mën a ànd, parce que daf leen di dimbale ci lu bëri. Aïcha Mbër, ginnaaw bu ñu nuyoog mbokku internet yi ba pare, ñu gis affiche yu Ndiaye Tine ak nga xamante ne mooy Bib Diop. Ñu jékki-jékki gis ne combat boobu am na lu ci nekkaat ak yooyu noonu, lu xew?
Waaw, maa ngi Ndiaye Tine waxtaanoon nañ ni ñu war a waxtaanee ak promoteur bi, ñi nga xamante ni mooy sama ménagère ak sama président staff. Déggoo doon nañ waxtaan ak promoteur bi, ñu déggoo woon ci kese. Waaw, mais ci problème mu date lañ déggoowul woon, te déggoo woon nañ tamit ci adversaire bi. Mais après erreur bi mooy ñun ba ñuy waxtaan ak ñoom, dañu gëmoon ne février la ñuy bëre ak Ndiaye Tine. Bi combat bi taxawee, ñu gis affiche, ñu laajte affiche yi, fekk boobu waxaguñ woon ci date bi, ñun ñu avril ngeen di bëre ak moom. Léegi nag man làmb lu mu gën a sori, man sama entraînement laa nekk, man awma ci problème. Bu ma neexoon, bu ñu ma waxoon sax janvier bi 2026 ngay bëre sax, man garaawul. Man li ma war maa ngi ci nekk muy entraînement, comprendre nga. Mais tey staff bi ñooy dugg fii, ñooy dem si autorités yi, ñooy sonn, ñooy organiser simbu, ñooy organiser ay programme. Ñu ni 5 mois yi day metti préparation mbër bu ndaw, surtout grand combat ñu nga war a bëre, préparer 5 mois. Ñun duñ Modou Lo, duñ Balla Gaye, fayeeku wuñ 50 millions, fayeeku wuñ 100 millions. Pourquoi yow tey nga mën a teey xool boo mënee am si février bi nga bëre ko? Ñoom tamit ñu waxtaan, xam ne ma xam ne tamit du ma leen bañal liñ bëgg, ndax ñoom ñoo ma gunge ba ma yegg si fii. Tey duñ jël benn décision, man tamit may jël seen programme di ko changé. Loolu moo yàq làmb ji. Avril lañ ma yóbbu, te avril ak instant bii nii mi ngi ci 5 mois. Loolu moo tax quoi. Waaw, day sori si ñoom ndax préparation bi ak jàppal bàyyi, ndax xam nga réew mi fu mu toll neexatul. Ku nekk loo am yóbbu sa kër ngay wut, te mbër bu ndaw amul bu amee jàppale, mën nañ jàppale bi demeewul noonu. Waxuma laa nga préparé, ñi may jàppale rek dañuy sonn. Saison bii ma génn metti woon na si ñoom, tegale trois combats ci saison bi. Chaque instant tamit dañuy yëkkati li ñu am di la jàppale, xam nga. Te ñun ñu ngi ko booleeg métier bi, lépp lu ñu war tamit ñu ngi koy defaale si làmb ji. Mais tey làmba metti moo tax ñoom daal ñu ni avril bi dafa sori si ñoom, buñ mënee xaar am février bi, te à condition tamit ci problème mu adversaire bi mooy coow li. Tey bu fekkoon am nga booy bu am coow dëgg, ci li ma yaakaar, man li ma leen wax, man leen bàyyi leen ma bëre ko, ñu ne ma su fekkoon am nga booy bu am coow dëgg, am rythme, nekk ci dynamique bu baax, soo ko préparé avantage promoteur bi la ak yow sa avantage. Loolu tamit bokk na si lu tax làmb ji yàqu quoi. Mais nekkul sama lu ma gënal, ndax man maa leen woon Mbay Njaay mbaytin bi baax na, man maa leen ko waxoon, man leen nañ ko jël ñu bëreeg moom. Ñu ne est-ce que xaar ci booy am coow yu gënu, man leen mbaytin bi baax na.
Mbaye Tine numéro 2 dafa amul coow. Mbaye Tine numéro 2 rañ fi ay moroomam, siiw na ñëpp, yaa xëpp coow.
Ñaar defal la tegle yow, ñaar defal la tegle.
Ma ne ñaar defet la teg la. Yow Mbaye Tine 2, yow fàtte woon nañ ko bañ déggee boog Bib Diop taxawaat na la ko nit ñi bàyyi xel sax, mais gars yi xawoon nañ ko fàtte de, barki alxuraan. Ah waaw, mi ngi dox kay, mi ngi dox soxlaam.
Jox la avance am nga bëgg.
Waaw, noonu la làmb, noonu la. Tey jii bañ ma waxee Mbaye Tine, dama ne leen baax na, ndax si ñum jugee, ndax ay adversaires yu am qualité la jugee. Ku jugee ci Tony Junior, Petit Lo, su la waxee yaag Bib Diop rek làmb ju jaadu la. Mais daal date bi sori bi daal bokk na si lu gën a tax sama ménagère ak sama staff bañ combat bi. Yeah.
Mais Bib Diop, problème adversaire, est-ce que du problème si Bib Diop? Parce que gis nañ Naaru Sokaas, ñu ne Bib Diop waru woon jël Naaru Sokaas. Tey Ndiaye Tine, ñu ne Ndiaye Tine tamit baaxul, parce que nee nañ fi nga génnee ak Njaay Naaru Sokaas, ñu ngi la doon xaar feneen.
Waaw, làmb la woon rek. Gis nga làmb moom tey da ñu bëri loolu yee na leen ci sa Siteu Modou Lo. Tey lañ leen doon wax moo doo mën, moo doo mën. Tey Siteu ba mu ñëwee dafa entraîné, nekk ci li mu war a nekk. Gis nga Naaru Sokaas bëre bu mu bëree ak man ak tey ji fonk gi mu fonk combat gi, xale yu mujjee bëreel ku mu ci defoon noonu doo ko daan. Ay ponkal, ay magi magi mag ñi nekk ci làmb wax nañ ma loolu. Tey li mu préparé ak man, lim ci def, lim ci daj, ci lim entraîné, tey jii bu fekkoon taxaw na sax, mën naa ni deuxième round bi, 5 minutes yu njëkk yi, làmb ji day jeex. Ndax man boobu jeexal ko rek laa gisoon. Ndax boo xoolee li gën a jafe, Naaru Sokaas amul mbër bu mu jëlul tànkam te daanu la. Mbër yi mu jël seen tànk yëpp da leen di dëj wala mu xool nu mu def ak yow. Man la jël sama tànk, mënu ma see daan. Tey dañuy sant Yàlla, xam ne ndogalu suñu borom, suñu borom moo ma jàppale ci loolu ba ma am ci ndam. Comprendre nga? Mais tey jii Naaru Sokaas champion la, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, mais daal li suñ kanam moo ñuy xool mooy dàq, incha Allahu rabbi. Ndax mën naa ni ko dàq 5 minutes yi mujj yi, taxawul benn yoon, jàppantewul, mu am ci cinq avertissement. Kon dañuy sant Yàlla, su taxawoon làmb ji dina jeex. Yeah.
Taxawoon làmb.
Dina jeex, waaw.
Ba taxawul daal.
Mais 5 minutes yi, dernière 5 minutes, bëri nañ premier 5 minutes yi njëkk yi, taxawul. Maay dàq, maay jàpp, mu jël sama tànk bi, ñu def action, mu génn.
Yaay xale moo la may.
Voilà, deuxième round bi, 5 minutes yi mujj yi, amul bu ñu jàppante maak moom. 5 minutes yëpp daxaa daw ba mu jeex. Voilà, kon bañ jox ma victoire, kon noonu la mënoon demee, mais nice.
Ayca, toujours ci problème adversaire, comme te staff bi am na mbër yoo xam ne suñ ko bañee Bib Diop du ko bëri, mais am na yeneen avance yoo xamante ne xëy na ñu ngi la koy proposer, parce que say làmb ngi fi de, ay làmb jànk.
Waaw, tey jii moom wuñ ma, man mii maa la wax de, man sama bañ tey jii bañ ma waxee Mbaye Tine bi, sama staff am na ñoo xam bëgguñu. Man maa jël décision ni damay bëre ak moom, mais ndax man jàppoon naa ne février bi laay bëre. Man leen damaa bëgg a bëre, bërewaat comme ni ma def daaw, bëre trois combats. Ñun ma da ngay jël, man leen baax na. Ñu waxaale ci prix, am nañ problème mu weccet ak promoteur bi. Man maa décidé dagg xaalis bi. Wallaahi lancim, promoteur bi mi ngi may seetaan, du ma bàyyi ma fet. Man maa décidé dagg xaalis bi ni booy nañ leen fekk si luñ fay, garaawul, ndax ma bëre, ndax damaa war a bëre, il est temps ma bëre.
Boobu yow aussi xamoo ne avril lañ.
Waaw, man xaw ma ko woon vraiment, mais sama ménagère moom ma woo ni ma fi ñu la yóbbu dafa sori, avril lañ la yóbbu, te mbër bu ndaw nga, préparé combat 5 mois day métti si yow. Su fekkee nag yow yaa jël sa décision bopp, man waxal ma woo leen ñu dugal avance bi. Ma ne ko xaaral ma woo ñi nga xam ne ñoo ma gunge ba ma yegg si fii, ma woo leen wax leen ko, ñoom ñu waxtaan seen biir ni loolu dafa metti, loolu jar na sax toog ba janvier doo ko jël avance dem bëri ji avril. Mais nga préparé 5 mois, chaque jour nga nekk ci mbër mi, mbër mi nekk ci yow, nga nekk say préparation combat, di génn te di doo toog yëmbal, di génn te fa la ngay fa nga nekk yëpp lekk ak naan da la fay fekk. Ñu ni loolu day metti. Voilà, loolu moo tax nag ñu yàq làmb ci.
Ñoom comme février nga bëgg lañ bëgg nga bëre, tey ban adversaire lañ proposé?
Waa, ñoom mënuñu tëgg février. Ñoom lu ñu wax dafa leer, ñoom nee nañ avril lañ mën a tëgg.
Staff.
Waaw, sama staff, comme mbër bu ñu bëgg ma bëreel. Non, ñoom moom man sama jëmmi bopp, bu ñu ma ko waxee ni ma adversaire bii lañ la bëgg a jox, man dama leen di woo. Ñoom bu ñu waxtaanee ñii, ñoom man maa leen di kii baax na, naa bëree ak moom. Waaw, ñu si bëri dama naan leen adversaire baax la, waaw, nañ bëree. Mbaye Tine bi man maa décidé ne leen nañ ko jël, waaw.
Mais tey Bib Diop, say adversaire potentiel tey ñi ngi fi wala tey da ngay ñaan chance?
Ah, làmb kay fii kay koo gis ku nekk da ngay bëgg yéeg ci kaw. Man su ma sañoon neuf combats yi ma bëre, lépp lu ma ci tegaat su grand combat day doon mbër boo xamante ni moom supérieur, ma daan ko mën a yegg fi gars yi yegg. Samay morom rek a nekk ci kaw de, waaw. Coly Faye 2 am na ñu bëgg suñ combat man ak moom, mais moom décidé wul pour bëre ci liñ yaakaar. Su ko décidé woon kon instant bi lekk na avance am bu yàgg.
Moo tax day daw combat.
Ah, xëy na da kay daw wala parewul. Kuñ fekk fi ñu fekk nga toog jox la ay millions ni la yàgg Bib Diop, su décidé woon dina bëre. Daa parewul rek, parewul.
Moom parewul kan?
Gamou Gueye.
Gamou Gueye meen.
Gamou Gueye su ma mayee chance, waaw, Gamou Gueye bëgg naa bëre ak moom, su ñëwee ñu bëre.
Gamou Gueye bu Tëngéej.
Gamou Gueye bu Tëngéej laa la wax, su ñëwee ñu bëre.
Da nga yaakaar daa jeexal.
Waaye yow, loolu Gamou Gueye ma nga wax daa jeexal. Gamou Gueye kay su ma mayee chance ñu bëre. Gamou Gueye su ma ko mënoon am tey tey, pare naa tey. Waaw, Modou Lo sax su ma ko mënoon am tey, pare naa tey, ndax ku nekk ñaan na Yàlla bëri roi des arènes, waaw.
Roi des arènes teel na ci yow, mais am na booy bu dëkk Parcelles nee nga ñëw may la revanche.
Kàlla si.
Caatu Moussa.
Moo tooñ waaye bëgguma di wax ci booy yooyu. Ah, Caatu Moussa Dioum lan?
Caatu Moussa Dioum daan ngal kooki revanche bi nekk seen biir kër def sa nga naan du ma wax si.
Ah, loolu day dara. I mbër daan na mbër boo tëddal sax ngel tëdduñu de. Mbër daan na mbër mooy tëddal ni la ñëwal ma revanche, ngel tëdduñu de. Ngel ci néegam lay tëdd, man sama néeg. Bëreew ma ak yow.
Bëreew ma ak yow mooy wax ju leer. Mais Bib Diop, dañuy waaj bés muy le 22 décembre. Ku ne xam na ne Bib Diop mooy Diop 2, Diop 2 mooy Bib Diop. Muy waaj Mor Kankang mu jël làmb ji. Ñu ne Yëmbal moom tey la ñuy savourer seen défaite, Yëmbal moom tey la ñuy dee, ndax bawol bawol yëpp ak seen kaw. Xale Yëmbal yi génn ne Mor Kankang la bawol bawol yi dese. Yow Bib Diop, diggante ki nga xam ne ni mooy Diop 2 ak Mor Kankang, ndax le 22 décembre ñëw na ba pare.
Mor Kankang Diop 2 le 22 la, tey la lan 5 jours yi mooy ñaata 17. Moom na gën a waaj moo ko ay mbokkam. Ñun mën nañ ni pare nañ. Ñëpp ñuy wax nag nañ leen bàyyi ak wax ji, ñun ñu jëf incha allahu rabbi. Ñun jëf lañ sekk ak moom te incha allahu rabbi le 22 décembre Diop 2 la ñuy yëkkati loxoom. Le 22 incha allah Diop 2 la ñuy yëkkati loxoom bu sooba Yàlla, incha allahu rabbi.
Nee nañ même bu fekkee ñi doon jooy doole Diop 2, est-ce que am na doole bu daan Mor Kankang? Mais gars yi ne leen sëb la ko bënn nga ca biir. Mais ñuy wax côté bëre, est-ce que Diop 2 am na bëre bu wecc Mor Kankang?
Li ko Diop 2 waxoon laa lay wax. Moom Mor Kankang su ko Diop 2 joxee ni ko jaay ma, moom mënul amul bëre bu ko wecc. Waaw, yow xam nga loolu sax, yow mi toog fii. Mor lan lay bëree bët?
Bët mooy lan yow?
Nga ne?
Bëree bët mooy lan? Ah, bët.
Bët rek lay bëree di. Moom wala bëtul du la daan. Bu jëlu
sa am na yum den chaque jour nga dégg ñu ne li mu mbapat indeeku.
Bu jëlu sa tànk du la daan, wala bëtul du la daan. Moom Mor Kankang laa la wax de, incha allahu rabbi le 22 ñun loolu rek lañ ci mën a wax. Le 22 Diop 2 dina ko daan incha allahu rabbi bu soobee Yàlla. Ñoonu la ñuy ñaan Yàlla te Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, ndax ñu war a def rek ñu ci. Tey jii mbër bi préparé depuis 5, 4 mois, 5 mois, voyage yi ñëw toog Lac Rose, nekk ci li nga war a nekk, ñëw nekk ci li nga war a nekk ba heure bi bu ñuy toog naan amoo doole. Kon ah, ñun dañ faa demoon tëdd foofu di nelaw, tëdd Lac Rose di nelaw ak a yeew, wala ñu ñëw Yëmbal di tëdd di nelaw ak a yeew. Bi nga may woo yàgg nga fi ba laa la wax laa nekk saal. Lépp lu ñu war a nekk ñu ngi ci. Bu dee doole mooy daan Mor Kankang, Diop 2 dina ko daan. Bu dee bëree mooy daan, Diop 2 dina. Bu dee jàppale mooy daan, Diop 2 dina ko daan. Lépp loo xalaat ci làmb ji dañ koy def ngir daan Mor Kankang, dinañ ko def, duñ ci bàyyi virgule. Waaw, incha allah.
Nee nga ñaari clé la Mor Kankang am, mais le 22 est-ce que tamit.
Billaahi wallaahi taalaay, li ñuy ñaan suñ borom Yàlla nañu may gudd fan ak wér, may ñu wér wérle ñu fekke le 22 incha allahu rabbi. Di nga xam ne sama jumeau bi du moroomu Mor Kankang, waaw.
Musul am adversaire bu mel ni Mor Kankang.
Non, loolu ay wax la rek. Tey da ngay làmb, da ngay màgg di progresser. Tey Diop bi muy bëre premier combat, ki mu bëreel moo ko mën, moo ko ëpp doole. Bi muy bëre deuxième combat, ki mu bëreel moo ko ëpp doole. Tey troisième combat bi muy bëree, dañ ne am na combat ba muy bëree armée rek, beneen booy armée bi, armée bu Bawol boobu la ñu wax Diop am na client bu mu dul yàqale fenn, da daan. Tey làmb looy gën a dem say adversaire. Tey jii su may bëree xale bii, ñu ni combat bi des na 5 mois, maa ngi moom ñu tolloo njolaay, su ma ko ëppee doole dina entraîner ba fexee yor li ma yor. Te Mor ëppul Diop doole, daa ko bëre, ëpp ko xel, te ëpp ñu ay mbokk tamit de. Noonu la demee nag.
Booy dañoo fanaanoo mer.
Seen mer googu de dinañ ko ramassé waat yóbbu. Mais Yëmbal ñun instant yii nii Diop 2 lañ fi am. Dañuy waxtaan, Yëmbal Diop 2 lañ fi am. Tey jii bu ñu waxoon gox bu nekk dañuy xool mbër bu fa gën a am coow, gën fa populaire, ki xale yi gën a bëgg. Dañuy def tournoi roi des arènes, ñu dem Guédiawaye jël Balla Gaye, dem Parcelles jël Modou Lo, dem Pikine jël Boy Niang wala Eumeu Sène wala Ama Baldé. Bu ñu demee Caaroy Géej jël Rëg-Rëg wala ñu jëm jàmm gën jël Siteu. Yëmbal fii wuñ fi ñëwee Diop 2 la ñuy jël. Waaw.
Ko teg bi.
Dañ koy nangul lu ko Yàlla may. Suñ borom moo ko may lu mayul kenn, mu tegale fi 11 combats, 11 victoire, jëm si 12e victoire am. Comprendre nga fi may waxee? Kon tey jii Mor Kankang moom da fukkul sax suñu bët. Ñun ñu ngi ñaan Yàlla Diop 2 bu bëriwee deux moom Mor Kankang bu si tegaatee deux combats, moo loo ne ko kaa may la sens. Moom Diop, ñun loolu lañ koy ñaanal. Waaw, te yéene nañ ko te xamante nañ biñ dalee ànd du léegi. Koo xam ne bu doon génn seen kër sax di dem si bitig bee, bitig bi jugee nekk fii ak 2 kilomètres, dalay woon ne la maa ngi dem si bitig bi, kan dem. Kon kooku yëg na la. Kon ñun lim ñu lebal lañ koy fay. Kuy jël avance di yëkkati xaalis di la ko wéef, doo ko ñaan. Diop damay jékki-jékki dugg gis sama wéef mu dugal si xaalis si sama combat bi passé, di sonn ci man, man tamit may sonn ci moom. Man dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm rek, te le 22 incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Ñëwoon nañ nga dëkk Yëmbal, moom mu dëkk benn baraak, même mu dee Yëmbal Yëmbal la, du ngeen yàgg.
Lan mooy loolu? Diop dëkkul benn baraak de. Diop Yëmbal fii la juddoo. Tey ñoom dañoo tuxu dem tëli bu xonq. Te benn baraak ak Yëmbal, lan mooy différence bi? Yëmbal mooy benn baraak, benn baraak mooy Yëmbal. Loolu moom amul différence bi. Xam nga lan mooy problème? Distance bi. Yëmbal si di Yëmbal noor kese, te lépp Yëmbal gi la. Diop mu ne fi ban problème? Diop ban problème la ñu am? Ñaar ñoo xamante ni mën nañoo nekk fii si jotaay fii, bu ñu waxee suñ ta mën nañoo toog maam une heure de temps, suñu wax bu ñu waxee 10 kàddu la ñuy wax. Lu ñuy gis ñuy ànd lu bari lu bari lu bari, sekkuñu sax saaga sax duñ ko defante. Cër guñ joxante ma ak moom la, voilà. Bu man kay instant yi taluma dara, le 22 rek laa tal. Le 22 rek ama ñor, moom kese kay.
Ayca, le 22 di bés bu mag. Souleymane, dafa mel ni sa mbër ay ndax Souleymane nee naa leen Yëmbal la dëkk. Kon Diop 2 moo war a génn le 22 décembre incha Allah. Ayca mbër, lan ngay tàggatoo rek ak mbokki internet?
Waaw, di waxal na ñëpp am jàmm rek. Yéen tamit ñu leen di ñaanal jàmm. Li ngeen nekk suñu borom jàppale leen si. Tey li ngeen yor muy site, Yàlla def mu dem ba nekk télé yi mag a mag a mag incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Comme noonu di ñaanalaat tamit li ma la wax Diop, suñu borom Yàlla na ko suñu borom may ndam le 22 ci kaw Mor Kankang incha Allahu rabbi. Di ñaanal tamit sama staff bi jàmm, groupe staff bi tamit. Kàddu yi am na fa solo lool, waxtaan bi am na fa solo. Du ma tudd tur, bu ma tuddee rek damay juum, mais maa ngi siyaar ñëpp, ka ca mag ba ca kën a gën a nekk xale. Di leen siyaar baax a baax waa groupe staff bi bu baax, xam nga. Di nuyu tamit sama fans club yëpp, di nuyu mafia Bib Diop bi aussi, di nuyu tamit suñu waa dëkk waa Masor Diop, di leen siyaar bu baax a baax. Di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo Pape Modou Soxna, mu jottaleen moo ko ñëpp. Di siyaar ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di ñaanal tamit mbëru Yëmbal yi am combat yëpp, suñu borom defal leen ndam. Di ñaanal tamit booy pir mi nga xam ne boobu ba léegi ñoo ci ànd, mafia 5 heures du matin bi, xam nga. Di ñaanal tamit Bolo, amaan na combat, suñu borom may ko ndam, xam nga. Di nuyu tamit sama grand yi nga xam ne ñu ngi may jàppale, ku si mel ni Wonifa, borom yëre yu baax yi si man, di ko ñaanal jàmm, xam nga. Di nuyu tamit sama mag Mbay Njaay, waaw, borom parking bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, nit ku baax la si man, di ma defal loo xam ne nit defalu ma ko. Di nuyu sama mag Cheikh Ma Diop, xam nga. Di nuyu Mario Mbaye sama waa ji, di ko ñaanal jàmm ak tawféex fa mu nekk, suñu borom ubbil ko fa gën xéewal, dellu na fan yi, di ko ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Andi Juboo, sama gaay fa nekk, Bas Maxëri Abdou, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Man daal maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñoom Modou Gaz tamit, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu sama grand Ousmane Ndoye, borom kengaay bi, moom tamit di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, moom tamit ku baax la si man, di ko ziar bu baax, di ñaanal soxnaam, xam nga, Awa, Yàlla defal ko jàmm, defal leen njaboot gu barke. Maa ngi nuyu ñëpp tamit, di bàyyiwuma kenn daal. Cheikh Menuisier sama grand la tamit, nit ku baax la ci man, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit ki nga xamante ni kenn la ci man, muy sama mag Balla Ñang, di mag ci Zil, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Barki dee moo Njaay laa soxla moto, manqué weccet, Zil da kaa woo rek, wallaahi mu yëkkati xaalis bari may ma, ni ma mbër yow loo soxla jaru nga may ngay xalaat, yow woo ma direct, lépp loo soxla man dama siy jàpp, ndax ni ngay ànd ak Zil sama rakk dafa rafet. Balla Ñang maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, nit ku baax la si man, xam nga, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal yaayam gudd fan ak wér ak papaam. Di siyaar ñëpp daal, bu ma toppee sant gi damay juum, mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dame Gueye diaspora sama papa la, sama xarit la, maa ngi koy sant bu baax a baax, gis naa ni may jàppalee.
Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di nuyu coach Ibou tamit, borom saal bi. Ibou day sonn si ñun trop quoi. Di booba léegi bàyyiwul, mi ngi jàpp gars yi fa nekk tamit, ñoom Ahmed, coach Jib, waa saal ba yëpp maa ngi leen siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, Pape Valdo moom mooy président staff bi, moo tax ma ni staff bi maa ngi siyaar ñëpp. Koo sant rek mën nga ni mooy loolu. Maa ngi siyaar ñëpp. Waa Kër Massar tamit maa ngi leen sant bu baax a baax. Kër gi may nekk, su ma ñëwee foofu di fa làq di entraîner. Di nuyu Jaara sama laqal bi, nuyu Zal borom États-Unis tamit, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Yee di ñaanal ñëpp jàmm. A jëf fës.
Aïcha, jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu, Bib Diop 95, doomu Yëmbal bi. Dégg ngeen loolu mu wax ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Diop 2. Waaye nee na gars yi dañoo sawaragul, mais xam naa avance bi dinañ ko nangu, ay magam may ko chance, parce que dafa prouvé na te mi ngi bay waaram ci làmb. Mais tey damay naan joyeux anniversaire sama xarit bi Kéba Boy Jaxaaw. Maa ngi naan la joyeux anniversaire, dundal, wéeral, yàggal, yokkal lépp loo xam ne yaa ngi koy yóotu rek, yàlla na la ko suñu borom defal. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Jàllale tamit sama Faatu, sama jaaykatu kerem bi.
Nga jaale waale Père Ambroise.
Waaw, Faatu sama jaaykatu kerem bi. Yow kerem boo jaayul baaxul. Mbaaco Njaay sama jigéen la, maa ngi moom dañoo xuloo nag, mais maa ngi koy bëggee waale bu baax, yàgg na maa jox reer. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm ak wér wérle, dara bañ laa jot. Jàmm ci yow, di nuyu sa yaay bu baax a baax ak sa papa Mbaaco Njaay sama xarit bi. Yee di ñaale tamit tey njabootu làmb ñàkk nañ suñ papa Ambroise. Ku ko xam-xam ne équipe nationale bu mosaan a génn mooy nekk si ginnaaw di entraîner xale yi, di leen coacher. Suñ papa ñu ngi lay jaale baax a baax, di jaale njaboot gi, di jaale ahlu làmb. Suñ papa Ambroise, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana yi gën a kawe, yàlla na xippee ci kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu ngi jaale njabootu làmb ak lu làmb, surtout waa équipe nationale. Ñu ngi jaale képp koo xamante ne rek tey am nga naqar fii ci biir làmb ji. Suñu père Ambroise, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana firdawsi, moo leen mépp néewu jullit bu mu fa fekk. Aïcha, jërë ngeen jëf.